Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef. Mbokk internet yi, comme niñ koy defee rek, bu ma diggi Kawtef ma indil leen ko. Mbokk internet yi, Kawtef bii xew nag nekk na lu doy waar loo xamante ne si nag benn yaay la bu jaaxle lool, bu sonn loolu, ndeysaan, am nakaru xol, mu partagé ko ci li nga xamante ne si nag mooy réseaux sociaux yi. Mbokk internet yi, kii nee na dafa jóge Saint-Louis ñëw Dakar di daan si dooleem. Booba mu ngi toll ci digg ndawam. Nee na ay doomam juddu fi, mu marié fi ba ay doomam juddu fi ba màgg fi, nekk ay Dakar waa. Moom nag waa Saint-Louis la. Nee na Yàlla weddi sëyam ak bàyyi doomam yooyu, mu dem côté Kër Massar dëkk fa, mooy côté Tivaouane Peulh. Bi mu dëkkee foofu, doom ji ndeysaan mooy doomam ji faatu tey ji, dafa faatu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Ci ay conditions yu miti miti nag la faatoo. Doom jooju noonu tey ji di jàng, di def cursus scolaire am ba am bagam. Bi muy nekk nag lycée, ndeysaan, nee na ci la ko yaaj ne comme booy jógee Tivaouane Peulh ngay dem di jàngi Géejawaay day miti. Non, bi muy dem université autant la ko yaay ji wax lool, parce que UVS lañ ko orienté, mu dugal ko ci privé bi muy jàng aussi tamit en même temps. Mu ne ko booy def trajet boobu noonu dafay métti. Mu dem kër maamu xale bu góor bi, mooy ki jur papaam. Bi mu demee foofu nag, daal di wax ak papa ji xale bi, maamu xale bi autant, ne ko dafa bëgg xale bi ñëw toog foofu noonu Géejawaay googu di dem di jàngi, ndax trajet bi yomb ci moom. Bu ko defee ay vacances wala week-end muy ñëw Tivaouane Peulh. Nee na maamu xale bi d'accord, ne ko yow ku baax nga, lu baax rek nga fi def. Yaa ji moo ko wax, c'est les propos de la mère. Mu ne ko nag lu baax nga fi def te loolu nga fi ji, kon sa doom bu waree jàng day ñëw fii, te de plus kër maamam la, kër papam la. Xale bi dem fa di jàng. Nee na nag xale bi, bi mu nekkee foofu di jàng, ci la génn ci kiiwam, maanaam ci, xaw ma nu ma ko mën a expliquer en fait, mais ci ligne de mire am, maanaam mënatu koo xool bu baax, mënatu koo toppatoo bu baax, mënatul xool xale bi ci lan ak lan lay dugg. Mais nag booba jàpp na ni ndeysaan yar na doom ji yar goo xamante ne si xale bi du dugg ci lu nga xamante ne si xamu ko. Au fil des ans ñuy dem, xale bi commencé di changer. Nee na xale bi jékki-jékki rasta, njañ bopp bi njañ yu gudd gudd gudd. Nee na mu ne ko yow lii lan la? Mu ne ko yaay, lii du dara, tendance la rek. Nee na mu ni ok. Nee na xale bi jékki-jékki di sol ay sagar. Moom moo ko wax mère bi. Nee na xale bi jékki-jékki di sol ay sagar, yor këllam. Nee na dafay màjjal. Nee na affaire bi choqué ko. Mu ni xale bi yow lii lan la? Damaa bëgg nga jàng, nga yeggale sa jàng bi bala nga ma toppal ay sëriñ. Ndeke jamono jooju xale bi am na ci benn sëriñ bu mu doon dem foofu ci biir Dakar ba tey. Ci sëriñ bi la doon dem. Bu xëyee, au lieu mu dem jàngi, du dem jàngi, ndeysaan, day dem ca sëriñ ba. Bu demee ca sëriñ ba, toog fa, luñ ko sant ci mission mu daal di ko fay def. Nee na jënd na téléphone jox ko doom ji, ne ko tee ko ñu siy jokkoo. Nee na mënul jot ci doomam suba, mënul jot ci doomam ngoon. Nee na mu jooy ko guddi, jooy ko bëccëg. Nee na fu mu xam fu ne dem na fa pour ñu delloo ko doomam, mënuñu ko delloo doomam. Nee na au final mu sol ay dàllam dem ba fañ ko ne sëriñ bi foofu la dëkk. Nee na mu dem ba foofu, gisul sëriñ bi. Ñu ne ko sëriñ ba jamono ji mu ngi xaw ma fan. Nee na moom it mu solaat dàllam, bëgguma tudd turu sëriñ bi wala fa mu dëkk quand même, mën a nekk tooñ. Nee na mu jógee foofu en plus dem ba fa sëriñ bi nekk. Nee na bi mu demee ba fa sëriñ bi nekk, nee na mu dugg si sëriñ bi, ne ko loo soxla woon affaire yooyu? Mu ne ko man maay yaayu Xaadim ki faatu, ndeysaan, Xaadim la tudd. Mu ne ko man maay yaayam te dama bëggoon sama doom mu jàng, dama bëggoon mu ñëw mu topp ma mu dem mu jàng. Nee na sëriñ bi ne ko li nga wax dëgg la yaay, xale bi dina ñëw, xale bi daf fee nekk juste rek pour nangam ak sangam, dañoo am ay jàng jamono ji, mais su ci paree ci kàttanu Yàlla dina ñëw. Nee na yëf yi mujjee nekk affaire maa tey, parce que bi mu demee nee na gisul doom ji, doom ji ñëwul, doom ji déggu ko, mu mel ni téléphone am dañ ko confisqué. Buy woo doom ji du ko jot, ñeneen lay jot. Ñeneen ñooñu muy jot mooy ay bëkk néegu sëriñ bi, naan ko diw dafa dem mission pour sëriñ bi, diw dafa dem ci boutique beeg. Nee na di ko lakk ay daadaa. Nee na bés jot tamxarit bi paase, nee na mu jugaat, xelam nekk ci doomam lool, xolu yaay ci doom rek. Nee na mu jug sol ay dàllam, ne doomam bu jigéen bi mu am jugal ñu dem seeti Xaadim, bu ñu ko gisee mu ñëw wéttalu ñu ci tamxarit bi. Kooku ne ko tey tamxarit yaay? Nee na mu ne ko togg jotagul, nañu dem rek. Ndeysaan mère bi ak ay jooy yu métti. Nee na ñu ànd ak doomam bu jigéen ñu dem ba kër sëriñ bi encore. Nee na bi ñu demee kër sëriñ bi, ñun leen sëriñ bi tey nekk fi, mu nga Grand Yoff, dañ fa am ay jàng. Nee na mu nammat ay tànkam dem ba Grand Yoff. Nee na bi mu demee ba Grand Yoff, mu gis sëriñ bi, mu fekk doom ji ndeysaan ci biir. Mais nee na bi mu fekkee doom ji toogee, nee na doom ji regard bu bizarre la ko war xool, mel ni en fait xamatu ko. Mu ne ko diw jugal ñu dem. Nee na mu ni ko dew ma de yaay, munumaa dem de. Mu ni ko lan moo tax munoo dem? Mu ni ko ah dew ma daal, yow daal dema rek, fii ak suba dinaa ñëw. Neen doom ji wax ko loolu, mu ni ko man du ma dem ci la fi.
Nee na ñu jékki-jékki sëriñ bi woolu ko. Nee na en fait sëriñ bi génnu de, sëriñ bi daf ne wol leen ma mère bi mu ñëw fekk si ma. Nee na ba tey mu waaxu dem fekk sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko waaw, moo ne dañoo amoon ay jàng rek, bàyyil ba jàng yi passé, bu ko defee xale bi dina ñëw incha Allah. Mu ne ko, sëriñ bi ne ko dama la koo ñaan rek, bàyyi ko ba jàng yi passé. Mu nee na mu ni sëriñ bi bés bu jàng yi passé xale bi na ma fekk fu ma dëkk, dama koo soxla. Nee na mu ni ko waaw. Nee na jàng yi passé, xale bi ñëw, mais xale bi comme ko àndutu woon a sagoom. Nee na xale bi ñëw, sëriñ bi ñëw fa seet si ko, ne ko waaw, man dama kii lu baax laa ko bëggal. Nee na wax affaire yow, mu ne ko man it damaa bëgg sama doom jàng, ndax bu jàngee tey ji mën na maa jariñ comme yow mën na la jariñ, kon xale bi nañu ko bàyyi mu jàng. Nee na sëriñ bi ne ko waaw, baax na, dégg naa la. Nee na teguñu ci dara, xale bi commencé di toppaat sëriñ bi. Nee na xale bi nangul jàng, xale bi day yor këll ndeysaan, te 25 ans la yor. Nee na day màjjal, nee na lu mu yor, luñ ko wéef, lu mu dajale da koy gaawantu daw dem yóbbul ko ki nga xamante ne si ndeysaan mooy sëriñ bi. Nee na sëriñ bi jox na ko numéro, ne ko dee ma ci woo. Nee na moom mënu ko woo parce que nakaru xol bi mu àndal, gisul doomam bëccëg, gisul doomam guddi. Nee na fu mu xam mu dugg fa, affaire yi dem ba mel ni ay affaire de ñaawalaate la. Su woowee doom ji du ko jot, sëriñ bi nangu koo jox doomam, di ko ci wutal app, naan ko ma ne lu baax laa ko bëggal ak yooyu. Nee na loolu métti ko. Nee na bi ko loolu méttee nag, nee na mu téye boppam ci sëriñ bi. Mais nag chaque fois mu ngi essayé di woo doom ji, mais bu wooyee doom ji ndeysaan du ko jot. Bu wooyee doom ji du ko jot, wala bu jotee nit bëkk néegi lay doon, wala keneen, ñu naan ko diw dem na boutique ba, diw daa dem mission pour sëriñ beeg. Nee na yu ni mel. Nee na nag waxaatu ci. Nee na deful lu dul xëy toog bés. Nee na sëriñ bi woo ko. Nee na bi ko sëriñ bi woowee ne ko diw man la, man la sëriñ diw. Nee na ko mu yaakaar ne sax moom doom ji la. Mu ne ko waaye yow kooku sama doom ji Xaadim. Mu ne ko du moom de, man la sëriñ diw, sëriñ bi mu nekkaloon. Mu ne ko léegi lan la, lan nga may wooy ba jàmm, mosoo maa woo, ana sama doom? Nee na sëriñ bi tiit ba ne ko ah, mu ngi ci biir. Nee na lu jiitu loolu noonu tam xarit ga ba mu fa demee di ko jëli, newoon na ko di diw dafa am ñu fi doon xeexal, ñu ko sonaloon ba ñu demante ci police, ñooñu gaañoon nañ ko sax, waaye man maa dem police di ñaan njëkk ba ñu bàyyi ko. Nee na kooku ne ko raison de plus pour nga bàyyi ma sama doom ñëwaat. Mais nee na doom ji bi mu demee yàggul dara mu toppaat sëriñ bi. Nee na sëriñ bi bi mu ko woowee mu ni ko waxal ak man, ana sama doom? Mu ni ko xale bi de daa mujjee nalaw. Nee na loolu la ci am, xale bi dafa mujjee nalaw, maanaam xale bi dee na. Nee na mu ni ko ban façon nalaw? Bu dee day nalaw kay yee ko. Mu ni ko déedéet, dafa ñàkk bakkanam. Mu ni ko ñàkk bakkan? Xanaa yow da ngaa dof? Nee na mu tiit ba ni ko xanaa yow da ngaa dof? Mu ni ko déedéet yaay, damaa bëgg rek nga dal te nga xam ne que ki ñu bokk ñàkk na bakkanam. Mu ni ko ki ñu bokk, man ak yow ñoo ko juróon wala nangam ak sangam? Nee na ko ana, mu ni ko ana xale bi? Nee na mu ni ko xale bi jamono ji mu ngi Tuubaa, mu ngi jannatu. Nee na affaire bi en fait choqué ko. Nee na moom daal mu mënul dégg, mënul gis. Nee na benn dëkkandoom la àndal ak doom bu jigéen bi mu am. Nee na muut lu mu cëppoo rek jug. Nee na ñu jël oto aw yoonu Touba. Nee na ñu ngi fa yëgg 20h30. Nee na bi ñu demee si hôpital bi, ñu ni leen morgue bi fii mënuñu fee dugg parce que kii bind laa teg ji pour ñu gis xale bi mënuñu ko gis. Pour ñu gis corps yi autant, nee na mënuñu ko gis. Nee na ma génn dem fa may dal chaque màggal. Nee na ma fanaan fa. Nee na sama bët yi gëmmuma ko ba fajar. Nee na fajar jot ma jug à part samay tànk jëm ci yoonu hôpital ba. Nee na bi mu demee ba ci yoonu, ba ci hôpital ba, fekk boole nañ ko benn docteur bu fa ne ndeysaan. Nee na docteur bi yërëm ko, ñu gàddu ko yóbbu ko ba ca morgue ba. Nee na anam bi mu fekkee xale bi tëdd déjà moo ko njëkk a jooyloo, parce que xale bi bàyyilaat ba mu soloon, nee na simmiw ko. Nee na rasta ya, nee na cër yi dajale wuñu ko, takkuñu ko, defuñ ko dara. Ba pare xale bi mel ni ku sonn ndeysaan. Nee na mu ñëw tiim bopp xale bi ci rasta yi, mu gis ti ñaari rasta dañ ko buddi ci deru karaw gi, ci bopp bi, ci jawam, maanaam genre buddi yu métti yooyu noonu. Nee na ba affaire yi commencé di nàcc, nee na loolu la gis ci boppu xale bi. Nee na xale bi téye nañ ko fa une semaine. Te nee na bi mu demee ci hôpital bi aussi tamit, nee na sëriñ bi daf kafaa topp ak ay bëkk néegam. Nee na ñoom ñëpp ñu ñëw fa, mel ni en fait ñoom ñoo ko ëpp droit ci xale bi wala dara. Nee na biñ ñëwee di ko nuyu, mun leen bu leen ma nuyu parce que mënu leen dëmm rey la jaale la. Nee na nii la leen ko waxee parce que ak xol bu jeex. Nee na toog na une semaine ñu door a autopsie xale bi. Nee na bi ñu autopsie xale bi, autopsie bi li mu génne mooy ay hématome, maanaam ay néewi néewi yoo xamante ni si ay dóor moo ko waral. Nee na génne na aussi tamit ay crise répétitif yoo xamante ne si xale bi da ko doon def. Xamuma nag crise rab la wala crise lan la, mais nee na ay crise xale bi daf ko doon def, hématome. Ba pare itam dafa am blessure ci digg ginnaaw gi. Nee na loolu yëpp autopsie bi génnee na ko. Te moom biñ ko waxee, nee na sëriñ bi daf ne ko rek xale bi daal daa feebaroon, dee na. Nee na newu ko da doon xeex, newu ko dóor nañ la, newu ko sàngam, newu ko dara. Nee na moom loolu moo ko jaaxal en fait. Xale bi bi muy dem, il se portait très bien. Nee na gëjul sax dégg xale bi. Nee na ñu xëy xëy sëriñ bi woo ko ne ko xale bi nalaw na te jamono ji mu nga Tuubaa.
Ca jannatu. Nee na ba ñu demee fekk nañ xale bi daal ci condition yu ñaaw. Ba pare it xale bi, li autopsie bi génne wana ni que par exemple dañ ko doon dóor wala dafa am leneen lu nga xamante ne si jot na caa daal di xew. Moom nag tudd na turu sëñ bi, mais nag duñu ko tudd par respect, parce que nag peut-être affaire yi dina dem ci yoon ak yooyu, on sait jamais. Mu ngi noonu. Tudd na it fa sëriñ ba dëkk. Ndeysaan, xale bi nag nee na moo ko topp. Nee na xale bi moo jékki-jékki di ko topp, parce que xale bi daf ko yóbbu woon kër maamam muy jàngi. Ca yóbbu kër maamam googu nag, comme dafay génn ci sa zone de surveillance, xale bi ci la commencé di dugg ci affaire yooyu noonu. Te dem na ba am bagam, commencé di jàng UVS, di jàng aussi ci université privée. 25 ans kese la amoon xale bi, waaye jékki-jékki daal defatul priorité li nga xamante ne si mooy jàngam. Nee na ndeysaan su ne waan xale bi: "Waaye yow diw, xanaa da nga bëgg a yàq sa àdduna?" Mu ne ko: "Déedéet yaay, bëgguma yàq sama àdduna." Nee na bi mu demee ci sëriñ bi it, daf ni ko: "Xale bi bàyyi ko mu jàng, bañu ma mu topp la, mais bàyyi ko mu jàng, ndax ëllëg si biir mu am liggéey bu baax, mën la jëriñ, mën ma jëriñ, parce que kii laa am si góor." Nee na sëriñ bi ne ko: "Waaw, man it damaa bëgg nga xam ne rek." Nee na sëriñ bi loolu la ko doon ne ko: "Damaa bëgg nga xam ne rek man kii gënuma koo bëgg." Nee na loolu la ko nee na sama doom bi ma sukk jur, mu ni ma gënuma koo bëgg. Nee na ma ne ko: "Waa, baax na." Nee na bi mu demee it di ko jëli, sëriñ bi daf ne ko: "May ma fi ak fan rek, xale bi dina ñëw." Xaw ma nag, je sais pas lu ñu ko doon defloo foofu, parce que bu woowee des fois bëkk néegi dañ naan ko diw dafa dem mission, maanaam dafa doxali mission sëriñ bi, wala dafa dem ci boutique bi, wala nangam ak sangam. Nee na xamul xale bi lan lañ ko doon doyee foofu, ba moom heure bu ko soxlaa du jot si xale bi. Xamul exactement lan moo rey doomam, lu dul amu si lu dul jékki-jékki. Te fu ne jooy na ko fa, nee na fu ne waxee na ko fa, dem na ci sëriñ bi ba sonn, waaye daal mu mel ni affaire yi jaay doole la mujjee nekk wala ñaawalaate, ñu di ko wax ay yëf, di ko si def ay yëf. Ndeysaan, nee na ba mujj gi daal mu découragé, comme tu ne di wax ak doomam te dematul ci ki nga xamante ne si mooy sëriñ bi. Nee na yëf yi fan la mujjee, xëy xëy ñu ne la kar téléphone: "Allo diw?" Nga ni naam, ñu ni la doom ji dee na. Te nee na waxuñu la exactement lan moo rey xale bi. Nee na moom jamono ji nag loolu moo ko métti. Yéen mbokk yi, dama bëggoon xam nag jamono ji yéen lan ngeen koy kii conseiller, parce que nag dafa war a dem si yoon, je sais pas, wala daf ko war a topp, wala nag xale bi dem na ba pare, ndeysaan, dañu koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko tak xaaree ko àjjana, bàyyi mu sedd, wala daal affaire yi nu mu fay demee, parce que tamit neexul nga xëy xëy ko kuy yaay rek, xam nga ni yaay nga tey tamit sa deret bu xasee nàcc ci kaw nit, buñ xëyee ne la ñàkk na bakkanam, loolu métti na. Rawatina nag xamoo ci yan condition la ñàkkee bakkanam, dañu ko faat, dañu ko doon dóor dóor yu métti, wala crise la, wala lan la def ba faatu. Yow yëgoo feebar, newuñ la kaay seet si ko, newuñ la ñëwal tàggatoog moom, newuñu la dara. Xam nga ni loolu neexul ci xol. Yaay booy bi, yal na ko Yàlla may xolu muñ vraiment, ba voilà daal mu muñ, yal na ko Yàlla may xolu muñ. Bu dee am ngeen ci conseil bu ngeen koy jox rek wala xalaat, ngeen daal di ko koy bindal ci commentaire, parce que mère bi nee na wax na lu am solo, parce que daf ni sëriñ bi Baay Faal ci xol la, moom mën na nekk Baay Faal, terew ma ko, mën na topp sëriñ yow wala mu topp sëriñ beneen. Nee na mu ne ko kiiw ma, mu ne ko gëm-gëm la, mu ne ko mais nag muy yàq àddinaam wala muy yàq jàngam si la fekk day wër di màjjale wala ndeysaan di dajale pour gaaw lu mu am indil la ko yow sëriñ bi. Mu ne ko loolu d'accord ma ci loolu. Nee na sëriñ bi ne ko: "Waaw, man tamit d'accord ma si loolu, kon dinaa bàyyi xale mu jàng." Te nee na sëriñ bi defu ci dara. Depuis lors nag affaire yi mu ngi secouer réseaux sociaux yi, moo tax ma daal di koy indi pour nag ñu waxtaanee ko, parce que nag lu doy waar la quand même. Xale bi xale bu ndaw la, amoon avenir devant lui, ndeysaan, am 25 ans, 25 at kese. Ku ne xam nga ne que mu ngi nekkoon ci digg ndawam, nekkoon ci digg dooleem. Yal na ko Yàlla yërëm vraiment te xaare ko àjjana. Bu dee am ngeen conseil yu ngeen koy conseil rek, moom mama bi, mu dem ci yoon wala dara pour nag mbir yi gën a leer, bind leen ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Ku ci am expérience aussi tamit wala lu ni mel loo mës a dund rek, mën nga ko bind ci commentaire yi aussi tamit. Lépp rek ay waxtaan lay doon. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Jénaale, ziar naa ko bu baax a baax. Mame Marie Faye, maa ngi koy ziar, mu ngi ba Maroc. Yeli Fall depuis Waalo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndeye Ami Bousso, plein de cœur sur toi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxaat Diop aussi, maa ngi koy ziar, moom cim revue la bokk, ziar naa ko bu weer weer, macha Allah. Moussa Dramé, maa ngi koy ziar. Amadou Mbaye moom it ziar naa ko. Penda Penda aussi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Clarisse Diatta, ziar naa ko bu baax a baax. Wan Alpha, maa ngi koy ziar, ak Aminata Simbaw di xaritu Kana, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Leena Thiawit, ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Am na ku ma fi gisoon de mu naan Kana ay lekk yu Amadou Mbaye la. Amadou Mbaye moom dafa mel ni Kana am na fi xarit bu bees aussi, ah, bu dul Aminata Sy ak Kër Bassine. Maa ngi koy ziar moom it, Kër Bassine bu wér a wér, ak Ousmane Baro jiko bigee bu baax a baax, moom ak waa Espagne ñëpp, maa ngi leen di béggee bu baax, macha Allah. Ay ca Sophie Diatta it ziar naa ko, di ziar bu baax a baax coréenne, moom moo nekkoon ci technique bi, di ziar le DG Sey Later. Ñu joxante dig daje ba suba, incha Allah rabbi, ci yeneen actualité. Aïcha, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba, incha Allah.